Aujourd'hui du vécu de Halima mooy elle n'est pas née malade, c'est la société qui l'a rendue malade. Et puis certainement elle a succombé à ses blessures yi nga xamante ne ni société bi ñoo ko infligé. Donte kon Yàllaay rey nag, mais bëri na ci ñoo xamante ne nii nit ñi ñoo leen di teg un poids wala un fardeau boo xamante ne nii duñu ko àttanati sax ba dem da leen di gënal wéyandi ci bile société. Et c'est vraiment dommage parce que c'était une légende, Halima.
Oui. Ku dem à la pointe des pieds, 36 ans je crois nañu wax ne la am. Dëgg Yàlla deewee na ndaw, waaye nag dee moom dafay loo xamante ne nii moom kenn mënu ko weesu. Bu àpp bi jotee moom daanaka moom noo mënti def wuy woote ga. Waaye nag deewee na ndaw ci koo xamante ne kii actrice bu macha Allah am talent. Et man, ce que je retiens d'elle, c'est deux faits. Benn bi mooy Halima, boo ko gisee, elle a toujours le sourire aux lèvres. Pratiquement foo ko fekk day ree. Donc loolu day témoigner peut-être li baax li nga xam ne wax nañ ko ci moom, ñu mu nekkoon une personne positive, ñu mu nekkoon une belle âme. Beneen bi, c'est plus par rapport ak, mën naa wax ne c'est complainte par rapport ak justement Oui, son en tant qu'être humain, jafe-jafe yi nga xam te ne ni amoon na ko.
La santé.
Ça se voit que au Sénégal mbirum santé mentale dafa nekk loo xam te ne nii dañ ko négliger, or dafa nekk loo xam ne lu sérieux la. Te moom boo gisee ci séquence yu mu ci wax yépp, da ngay xam ne voilà, dafay wane ne jàmbaar la, mais au fond d'elle quand même elle souffre. Peut-être cette souffrance là tey jii nii moom moo dem ba nga xam ne dominé na ko. Lu ci mënti am, Sénégal moom lenn dinaa la ko xamal moom, boo amul mental de fer moom da ngay faatu, dañ lay rey. Waaw, parce
Ñoo lay rey, ñoo lay jaale ci réseaux sociaux yi, ñooy dellu sax di lijjanti yow lan moo la rey, fàtte ne Yàllaay rey.
Parce que hypocrisie bi nit ñi nekkee moom dafa jéggi dayoo. Waaw, loolu moom réew mi moom feebaru réew mi la. Soxor gi nit ñi nekkee, hypocrisie, nit ñi suru noir nañ, nit ñi doy nañ waar, naa fekk nañ, yooyu tamit dafa doy waar ci société. Maintenant boo amul mental de fer, xam na ne bu yeboo nga bëgg sa bopp, te xam na ne yow rek a bëgg sa bopp. Te xam na ne baatu ginnaaw ak leneen ak leneen, nit ñi moom duñ ci jóg ci yow, duñu jóg ci di la yàq, duñu jóg ci di la waxal lu bon, duñu jóg ci di la def. Parce que am na benn vidéo bu ma gis boo xam ne ay nen yu ñu toj laag yooyu. Bon, loolu suñu réalité la également. Waaye lu ci mënti am rek, nañuy bàyyi xel guddi gu ñëkk ci bàmmeel, nañuy bàyyi xel ci bàmmeel, nañuy bàyyi xel ne ëllëg suñu borom day àtte. Te nag Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul da koy wax e sama waa ji, bu la dara jaral nga jëndee li nga xam ne lëndëm ak li nga xam ne moom mooy leer. Loolu Xaadim Rasuul bu ko waxee moom mooy ne ci àdduna boo fi nekkee defal te liggéey la nga xam ne mooy taxi ëllëg nga mën a jëriñ. Waaye boo fi defee loo xam ne moom defuwut, ca bàmmeel la mbugal ga ci tàmbali jëmale na keroog yowmal xiyaam borom bi di àtte. Waaw, te loolu jàpp naa ne wéetaay googu ci bàmmeel, yow kese, 7 mètres percal ñu ñoox la ci biir, doo fa xam loo fay fekk, war na mën a tax nit ñi Seen xel.
Suul maasale.
Te amul nag du ma dee, ñëpp ay dee. Ndegam ki gën ci nit ñi ci boppam moo dem, xam ngeen ne àdduna kenn du fi def.
Yàlla lenn rek la mënul réaliser, Mamadou, muy bañ a rey.
Kay ala ko.
Lépp la mën a réaliser moom ba mu des bañ a rey.
Jalaali wal ikram.
Ne pas tuer est la seule chose irréalisable de Dieu.
Mu ne kullu man alayha faan, mu ne lépp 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 day jeex, lépp day far. Xam nga bu ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt, kii nu mu tuddati, waaw, garab yeeg bant yi dañoo ah kon ñun dinañ fi des.
Gaynde di feetu.
Waaw, mu ne kullu nafsin zaa'iqatul, bakkan bu ñoom dina am jeex. Gaa yi di feetu, mu ne kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalaali wal ikram. Mu ne lépp lay far, lépp ba mu des jëmmi Yàlla ji kese moom mooy des. Moom jëmmam ji kese mooy des. Donc tout finit par finir. Ñu ngi jaale bu baax a baax waa këram, sa famille surtout, son frère, ses frères sax laay wax surtout, moi Gadji mi nga xamante ni tuddkatu Yàlla bu mag la, ñu ngi koy jaale ak ñoom Baba Gadji, ñoom Kader, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaale.
Alima, di ko ñaanal Yàlla xare ko aljana. Yàlla teg loxo njaboot yi nga xamante ne ñoom ñoo des ci ginnaawam. Yàlla barkeel aussi liggéey bi nga xamante ni tàmbale woon na ko. Donc di ko ñaanal Yàlla rek. Comme ni ko gars yi waxee, bon, témoignage yi ngay gis ci réseaux sociaux yi, da ngay xam ne noonu Sénégalais, il est hypocrite quoi. Dañ lay sës, di la sës, di la topp ba nga faatu. Après ñoom ñooy
Ñooy ëlbatiku de.
Di wax sa mbaax. Te de ton vivant, lu ne ngay dégg, lu ne ngay gis. À chaque fois su dee bu mel ni amee, da ngay gis ñu ci bari da ngay jàpp ne maanaam jàngee nañ ci daal, parce que ku la ci gën a hypocrite moo la dàq joxe leçon de morale ci jour ci bees beesu dese bi.
Ah ça oui.
Waaw.
Ndeysaan lañ bëgg.
Waaw, ndeysaan, waaw.
Bëgguñ ko baax, bëgguñ lu baax.
Waaw, donc war nañu jàng daal. Man sénégalais, nit man nit na mooy misaal yi ñu Yàlla di wan par jour. Mais lu tax nit ñi duñ ci jàng?
Et puis chaque jour sa mbokk bu jege sax wàññeeku.
Chaque jour Yàlla wan la ay misaal. Maanaam Yàlla da lay wan misaal ne la da ngay wax ak nit léegi, wan ko ginnaaw, ñu tàggee la ko. Wax nga gis nit mu def publication léegi, 5 minutes wala 10 minutes après ñu tàggee la ko. Waaye yooyu du ay misaal yoo xamante ni nit ki daf cee war a bàyyi xel. Mais ñun du ñu bàyyi xel ci loolu noonu. Buñ paree ci lii nii, après bu subaa ñu jëlaat, ñu jëlati keneen, commencé ko. La société sénégalaise a la fâcheuse habitude de mettre ces Sénégalais là en dépression, surtout ces femmes là. Jigéen ñi ci Sénégal dañuy dund lu metti luñ waxut. Saa xool, non, xool jigéen rek ne ko maanaam wax ko benn baat pour yow, waaw, pour yow baat boobu deful dara, fekk loolu mën na koo rey, loolu mën na koo rey. Xool na fi rek ne ko boo takkee lu leen moom ni ngay ñaawee. C'est-à-dire na fi mën na xalaat loolu ba faatu, te yow yaa ngi jàpp ne waxoo ko dara lu garaaw.
C'est le
Sénégalais dañoo da ngay am yaram, ñu topp la ci réseaux sociaux yi, topp la, nga jeex ñu topp la, nga feebar ñu topp la, nga non, mais à la limite yow, voilà, da ngay xat ci biir Sénégal. Après c'est ce qui explique après voyage yu bari yi nga xamante ne, parce que da lay wax naa mënu ma toog Sénégal, bu ma toogee dafa mel ni dañ naan ma génn, voyage yu bari yi nga xamante ni moom lay def. Donc société sénégalaise nañu gën a bàyyi xel doom nit ñi quoi, surtout jigéen ñi.
Le harcèlement.
Waaw, harcèlement yi aussi, parce que il est pour moi question urgent sax man de ñu toog ci lan mooy santé mentale, parce que la santé mentale, gars yi dañu yaakaar ne boo Ay caaxaan la.
Ay caaxaan la. Yëfi tubaab
wala dañ naan dof la quoi, dof kii. Waaw, ñoom loolu la ñuy foog quoi.
Dañ naan.